Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, Sëriñ Daara. Mbokk yi, tey la gaawu. Gaawu mooy samedi, tombeek 11 ci weeru tamxarit ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, dëppook 29 ci weeru tubaab ci mois de juillet atum 2023. Mbokk yi, tey di gaawu muy samedi 11, lim bi fatul, bés bi rafet na. Gaawu bi nag liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci watu. Liñ ciy tere rek wattandiku mooy ku ci fóot mbaa ku ci sangu. Du tere ak araamal, waaye tere ak wattandiku la. Bu dee suba ak jàmm, mbokki mi nga war a dajeeg dibeer. Dibeer mooy dimanche, war a tombeek 12 ci weeru tamxarit. Suba di dibeer muy dimanche 12, moom itam rafet na, lim bi fatul, bis bi rafet na. Dimanche ji nag liñ ciy tere rek wattandiku suba ak jàmm moom itam mooy ku ci watu mbaa ku ci tàggoo tukki mbaa ku ci daloo. Du tere ak araamal, waaye tere ak wattandiku la. Dimanche ju nekk des na ko ci wattandiku. Gannaaw loolu mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi liñ ciy waxtaane tey mooy li ñu doon waxtaane démb rek, mooy xew-xew yi nga xam ni xewoon na ci weeru tamxarit, rawatina mu amee woon ci bésub fukkeel ba ci tamxarit, mu doonan ni ki démb. Muy xew-xew yoo xam ni taarix du ko fàtte ba mukk. Doonoon xew-xew yoo xam ni yu metti woon la ci lislaam, rawatina ci mu dal ci njabootuk yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ndax bokk na ci xew-xew yooyu muy ñaari sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ni deretam lañu, yonent bi bëggan leen lool, fonkan leen lool, muy Useynu ak Asan, di doomi Seydina Aliyu ak Fatimatu bint Rasul. Ñoom ñaar ñooñu wax nañ ni ci weeru tamxarit ci lañu faatu. Ki ci njëkk a faatu muy Useynu, guddik tamxarit wax nañ ni ci reer yi ci lañu ko posone. Ba ñu xëyee ca bisu fukkeel ba, seexam bi ci des di Useynu, moom itam ñu faat ko faatin wu ñaaw ca Karbala, faat ko faatin wu ñaawa ñaawa ñaaw woo xam ni kenn mënu ko nettali. Loolu yépp mu mel ni mbokk yi ci weer wii ñu nekk ci fan yi ci la xewoon. Moo tax boroom xam-xam yi wax ne bu del seetee daal nañu ko def bisub tuub, nañ ko def bisub tuub, def ko bisub jéggulu, def ko bisub ñaan, def ko bisub delluwaat suñu boroom, ngir suñu boroom musal nu ci balaa yi nga xam ne nar naa am ci at mi. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni bokk na ci xew-xew yooyu tam yonent Yàlla bu ñuy wax Yusuf alayhi salaam, di ku tedd, moom itam ci la ko suñu boroom nattoo wan nattoom bu rëy boobee. Ba nga xamee ni nekk na ak ay doomi baayam ci kër gi, baayam fonk ko lool, teg ko ca kaw, teg ko foo xam ni tegu fa doomi baayam yi. Loola nag naqari doomi baayam yi, ñu bëgg ko sàkkal pexe, waaye xamuñu nag fan la ñuy jaar nag ba sàkkal ko pexe. Ñu wax seen baay ne ko Yuusufa mii daal dañoo bëgg nga bàyyee ñu ko, bu ëllëgee bu ñuy rëbbati nga bàyyi ko mu ànd ak ñun dem ci àll wa. Su ko defee ñu jàngal ko nu ñuy rëbbe, bu ñuy fo mu ànd ak ñun di fo. Waaye nii nga ko bàyyee daal di ko kopp koppal nii ak di ko yëkkati ca kaw, day tax rek du yeewu. Waaw, xale daal génn da ci baax, waxa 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 wax ngir bëgg rek seen baay bàyyi ko ñu yóbbu ko ci àll ba fitnaal ko. Waaye Yanqoob ma mel ni muy bàyyi Yuusufa, loolu doyu ko, ndax am na ci Yuusufa ak ñeewante goo xam ni ñeewante bu rëy rëy la, ba tax daal loolu daal doyu ko. Mun leen daal loolu daal danaa ci seet, danaa seet daal, danaa waxtaan ak sama xel. Waaye ba tey doomi bàyyi itam taxul ñu bàyyi. Ba ñu demee ba ca ëllëg sa itam ñu dellusiwaat àndandoo waxati seen bàyyi lañu ko waxan. Wax na ni sax dañoo nekk ci wetu Yanqoob, Yuusufa ne ci wetu baayam, ñu nekk ci Wet gi di fo di fo ak a bëri ngir bëgg a xemeem loo Yuusufa ni ñuy def buñ demee ci àll ba. Yuusufa gis ni ñuy def nag, mu bëgg caa bokk, daal di ko bàyyi teega ma bàyyi ma ànd ak sama doom bàyyi dem rëbbi, dem fowi, def ni ñuy def. Wax na ni Yanqoob doog koo bàyyi ginnaaw moom moo ko bëggal boppam. Waaye ba ñuy dem, seen bàyyi dénk na leen, moom Yanqoob nee na leen day maa ngi leen di jox koo xam ne day sama xol la, maa ngi leen di jox ku ma bëgg lool, maa ngi leen di jox koo xam ne ku ma sopp la. Waaw, kon nag bu ngeen demee na ngeen ma ko sàmmal, na ngeen ma ko moytul, waaye na ngeen moytu itam nag ak till lekk ko, ndax àll bi day dafa bari till lool. Kon dañu wax ni Yanqoob moom moo sax doomam yi am pexe, moo leen sa aw lay, ndax ba ñu ñëwee loolu lañ ko lay, te ba ñuy dem moo leen ni damay ragal daal till yi ci àll bi lekk ko, ngeen sàggane ko ba till yi lekk ko. Wax na ne am benn kenn ci mag yi Yuusufa yi ku jóg ni waaw bàyyi, xanaa man gisoo ma ni ma amee doole, man danaa xoole ba ak till di lekk sama rakk, loolu kay duma ko seetaan. Wax na ni Yanqoob daal di leen di bàyyi ñu dem ànd ak Yuusufa dem fowi wala dem rëbbi ci àll ba, waaye Yanqoob mi ngi génn di leen gunge ba sori, ba génn ci ginnaaw kër yi. Wax na ne ba seen a tudd lu bokk ci ñoom mu doog a dëpp. Waaye ñoom itam bi ñu àndee ak Yuusufa di dem, bi ñu demee ba génn ginnaaw kër gi ba seenatun lu bokk ci seen baay, ba seenatun lu bokk ci kër gi rek, foofa nag lañu ko tàmbalee fitnaale. Ku dóor ba sonn rek jox sa moroom, ne ko yow xamal nga ne lii mënu laa ñàkk a dal, sama baay nekk fee di la kopp koppal ak a teg ci suñu kaw, nga yaakaar ne loolaay wéy. Lu nekk rek ñu def ko, ku dóor ba sonn jox sa moroom, muy mu dem ca kee jàpp ne kee da koy dimbali, kooku gën a dóorati. Ba ñu demee nag ba ci àll ba nag, ñu ne waaw Yuusufa nag man pexe lañ ciy def? Ñu ne ah, ñun day dañoo wax am ku ne nañu ko rey, am ku ne ah kon day dañu nu war suñu bàyyi, ndax la ñu waxante woon ak moom day mooy duñu ko rey. Waaw, léegi nag ñu ne waaw, léegi daal pexe mi ñuy def mooy mbënn gee muy teen bee nga xam ne daal dafa fat ay jaan ak i jiit ak luy lore doo nga fa ne, nañ ko ci sànni yooye lor ko. Bu ko defee buñ demee li ñuy lay suñu baay mooy dañu ko bàyyi woon fee di kursu ak a fo ak a rëbb ak tilli ñëw lekk ko. Bu ko defee ñu sumi mbu mi yóbbu ko, wut suñu bëy lakk ko lekk, jël deret ji taqal ci, dem wax ko loolu. Lay woowa daal mooy lay wi nga xam ni moom lañu juboo ni buñ demee loolu la ñuy wax seen baay Yanqoob. Ba ñu defee noona nag, daa di jël Yuusufa tàbbal ko ci ab teen bu bënn. Wax na ne ba ñu ko ci tàbbal, maanaam Yuusufa tàbbaluñu ko mu ne ndett ca ndett la. Dañu wax ne suñu boroom dafa yebal malaaka yi ni leen na ngeen wut lu mel ni ab man laa gàttandu ko, nga xam ne maanaam du ne tër ci ndett li, maanaam day mel ni day dem ba ci mat laa ba rek toog. Teen ba itam wax nañ ni dafa aman ay jiit ak i jaan, waaye ba ci Yuusufa duggee teen ba ndox ma dafa neex, dafa mujj amaat ndox mu neex set wicc. Waaye ba nga xamee ni doomu bàyyee tàbbal nañ ko ca teen ba ba woonu ko ginnaaw, dañ ko woon ginnaaw tuuti rek tàmbali ko woo, ni ko Yuusufa, Yuusufa, mu wuyu. Ñu ne kon kii kat faatuwut, jaan yi lekk ko, nañ ko sànniwaate xeer mu gën a faatu. Waaye dañuy wax ni bi ñuy woote Yuusufa dafa jàppal ne xolub yërmande daf leen a dabaatal, ñu ñëw bëgg koo génne. Ndekete ñoom dañuy seet ba xam dee na wala deewul, moo tax ñu di ko woo. Waaye ba ñu demee tuuti rek am ay jula yoo xam ni ña nga wuti woon marchandise saam, ñëw ba toll foofa nag aw mar dikkal leen, ñu wax seen surga bi ñu àndalan ni ko demal ca teen bee lee may seen dafa mel ni teen la, dem fa nga rootal ñu ndox mu ñu naan, toog ci ker di ko xaar. Waa ji bi mu yoree baagam rek wax na ni Yuusufa jàppandu ci baag bi bu dër, waa ji xëcc rek baag bi diis. Mu ne waaye teen bi moom ndox mi bari na di, baag bi diis na di, ndekete yoo nit la. Muy xëcc di xëcc di xëcc di xëcc ba baag bi agsi rek, mu xool rek seen Yuusufa kanam gi leer naññi mel ni seetu, taar bi rafet lool. Waaye tiit ba ne man day tey ji moom sant naa Yàlla, doon wut ndox far am nit. Daal di nag woo njaatigeem yi ñu ñëw génne ko.
Waaye bi ñu ko génnee di xalaat nu ñu ko war a def rek, ndekete doomu bàyyi ñoom ba tey ñi ngi doon surveiller Yuusufa ak di ko contrôler. Ñu seen ni am na ñu génne Yuusufa, ñu daal di daw ñëw daal di ne ah kii de sunub jaama, dañoo rëccën daw dugg fii, waaw ñoo ko moom de. Waaye Yuusufa itam wax nañ ni miimut, waaw ndax nu nguuta munta miim, ndax ragal na ni su miimee rek ñu faat ko, moo tax dañu cell. Ba doom bàyyi waxee ne sunub jaama, bu ngeen bëggee mën nañ leen koo jaay ndax ñun doyewuñ ko dara. Wax nañ ni ñu jaay leen ko li Alxuraan wax ne moom lañ leen ko jaay mooy ay dërëm yu néew. Am na ñu wax nag 14 dërëm, am ñu wax 13, waaye Alxuraan moom li mu wax mooy jaay nañ leen ko ci njëggu néew a néew. Booba nag mu mel dañoo xamul dayo Yuusufa ak wàccuwaayam ak darajaam, moo tax ñu wanteer ko ci loola. Ba nu ko jaayee jula yi, wax na ni jula yi def ko ab jaam, daal di jëm ak moom nag Misra. Ba ñu demee ca Misra nag, ñu dem ca marché ba nag fa nga xam ne fa la ñuy jaay ay jaam, ñu wax ne ñoom itam dañu koy jaay. Waaye balaa ñoo ñëw ci lool rek, ñu dellusiwaat ci njabootu Yanqoob gi ba ñu sànnee Yuusufa ci teen ba nu ñu mujj. Ñoom lañu def mooy dañoo wàññiku nag dem di ñibbi. Fekk nag Yanqoob mi ngi leen di séntu rek, lu ni nii rek mu génn di xool doomam yi ba xam fu ñu toll, ba xam ñi ngi ñëw wala déet. Waaye mu mel ni doomi baay Yuusufa yi bi ñu ñëw ba jub kër gi rek, ñoom ñépp dañoo bënn seeni bët di jooy jooylu, di jooy jooy yoo xam ne daal ñorul ci ñoom, ngir wane ni am nañ lu leen naqari. Waaye Yanqoob bi mu leen gàttandoo ba seen leen, seenu ci Yuusufa, moo am lu ko naqari, mu dëppaat dellu ci kër ga di leen fa xaar. Bi nu ñëwee nag ñoom ñépp rek kenn ku ne di jooy jooylu, noonu la ko Alxuraan nettalee. Yanqoob ni leen lu xew, lu ngeen di jooy, mbaa jàmm? Waaye man day li ma jaaxal mooy gisuma sama doom. Wax na ni ka ci gën a mag moom moo jël kàddu wax ak baayam, daal di ko bàyyi day am nañ lu ñu naqare lool, moo tax ñuy jooy. Suñu rakk ja day ak til daf ko lekk, dañu ko bàyyi woon daal fa ñu teg suñu bagage ya, fi ñu teg suñu saag yeeg suñu dàll yi, dem di rëbbi ak a kurtu, ñëw fekk ak til lekk ko. Mbumi sax a ngi nii, gis nga ni mu taxee deret. Yanqoob ni leen ma xool mbumi, ñu jox ko mbumi, mu daal di koy lemmarte xool, fóon ko, daal di gis dara taq ci. Waaye mu mel ni fa nga xam ne nag fa lañu daanoo dil ba setut, fa dil ba ñàkk sete mooy mbuma dañu ko fàttee xotti. Yanqoob ne na man day am naag jaaxle nag ci till gi, till gu lewete nii daal mosuma koo gis, till goo xam ne jàpp na nit lekk ko ba mu jeex te mbumi xottiwut fenn, bënnut fenn, mosuma gis gi till. Ah, ñoom ñépp nag ñu xam ne nag dil ba moom setut, feeñ nañu. Ñu ni cell. Yanqoob ne li ma bëgg nag mooy till ga nga xam ne moo lekk sama doom Yusufa, na ngeen ko wër ci àllub Misra bi ak àllub Sàm bi ba gis ko, indil ma ko fii. Wax na ni ñu daal di xëyati dem ci àll ba di wër till ga, daal di génn rek gis génn till rek, daal di koy jàpp indi, ne ko suñu baay Yanqoob, till gi daal moo lekk sa doom Yusufa. Wax na ni Yanqoob daal di wax ak till gi. Yanqoob dafa wax ak till gi ne ko till yow sama doom ji ma bëggan lool ci sama xol, doon ma wettali, yow yaa ma ko xañ, yaa ko lekk. Wax na ni till gi ndeysaan ba mu ñëwee ba jub Yanqoob rek daf koo màggal, dafa sukk sëgal bopp bi, wàcce boppam, toroxlu ci kanam yonent bi Yàlla bi, ni ko yow yonent bi Yàlla bi, ñun dañ ment yi day lekk deret yonent dafa araam ci ñoom, loolu xalaatuñu ko sax. Te léegi mbokki mooy wax ak Yanqoob de, ndax ab yonente la, suñu boroom moo ko may loolu. Ni ko lekk deret yonente dafa araam ci ñoom, wala ndawalu yàpp yonente dafa araam ci ñoom ñu koy lekk. Kon man day dañu maa tooñ, ndax man day maa nga jóge ba Misra. Ñu ko waaw, kon loo doon wut fii ci àllu Kanaan bi? Mu ne ko fii de li ma fi indi woon mooy dafa am sama mbokki till yu ne fii rek, ma ñëwoon fi di leen seet si, loolu rek moom fi indi woon, waaye day ñun lekk deret yi yonente dafa araam ci ñoom, man day ku ñu tooñ laa. Wax nañ ni Yanqoob daal ne tekki leen Till gi bàyyi ko mu dem. Yéen daal seen xel rek moo leen rafetal lay wi, ngeen wut lay wu jub rek ñëw lay ko, waaye li ngeen wax dara amu ci. Waaye nag man de danaa ko muñ, muñ ga gën a rafet. Wax na ni Yanqooba dafa jooy Yuusufa, di ko jooy, di ko jooy ba bët yi mujj muuru. Daf ko jooy ay ati at ba mujj silmaxa ngir cofeel gu ma aman ci moom rek. Waaye loolu nag suñu borom daf ko ko nattoo ngir li mu gën a bëgg rek, suñu borom nattu ko ci loola. Ba loola amee nag, maanaam ñi nga xam ne ñoo jëndan Yuusufa nag, ñoom dem Misra nag di ko jaay. Xam naa mbokk yi ngeen teg seen baaraam foofu rek ba suba ak jàmm, ndax wakaal bi day bëgg a gudd incha allah. Bu subaa nag bu ñu ñëwee ñu àggale li ci des incha allah, ndax xissa bi dafa gudd lool. Te itam bu ñu demee ba ca daaneel ba mu mel ne da ngeen ci jàngate lu am solo. Kon bu ngeen gisee mbokk yi xissa yu mel nii ñu di ko nettali, nettali wuñ ko nii rek, waaye dañu koy nettali ngir ñu am lu ñu ci mën a jàngate, ngir ñu xool ñanu jiitu woon ci lislaam fa ñu tegoon seenu tànk ba jàll, ñu teg fa suñu tànk xam ne daan jàll. Fu ñu tegoon seenu tànk am lu leen fa fakkasal, wala am lu leen fa xori, wala am lu leen fa jam, ñu xam ne bu ñu fa tegee suñu tànk kat dana am lu ñu fakkasal. Ndax noonu lislaam yi ba léegi ñi ngi fi, dañoo changé système bi ñu daan doxale rek, waaye ba léegi jóguñu fi. Kon loolu lu ñu mën a jàngatee la ci xissa yi nga xam ne ñu ngi koy nettali. Kon ñu teg sunu baaraam foofu ba suba ak jàmm, ñu dellusiwaat ci li ci topp incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.